Preuve am teg ne lii moo tax ma porté ko plainte. Gars yi garde à vue ko moom Cheikh Ahmed Cissé. Donc téye nañ ko ndax kàddu gi mu yëkkati kàddu gu doy waar la ci ni ñu ko jàppee ñoom dafay yàq société, ndax ku ne nañu yëkkati ay préservatif joxe ko ci jàkka yi, waxu sax joxe ko ci jàkka yi tout simple, mais danaan nañ ko jox imaam yi chaque aljuma. Nga xam ne aljuma ni ko Yàlla fonke daf ko jagleel saar ci biir alquran, digal nit ñi ne leen saa bu ñu noddee jullig aljuma bàyyi leen lépp li ngeen doon def te dem julli ji, te waaye saa bu julli gi jeexee dem leen ngeen liggéey ci. Loolu la Yàlla wax ci alquran ci suratul jumaa. Aljuma ak li ci daje yépp nañ ciy séddale loolu daal. Xaw na maa tiis daal man. Looy jàngat ci waa ji fi ne garde à vue nañ ko, dañ ko garde à vue fi mu toll nii ndax wax jooju mu wax.
Léegi animu moom léegi garde à vue ah.
Waaw, peut-être nag lii nii dana tax ku naroon a wax lu mel nii war nga koy jëm nga bàyyi yoon tamit mu ngi def liggéeyam.
Waaw, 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 waaw. Wax dëgg Yàlla kenn rafetluwul wax ji.
Waaw.
Man de rafetlu ma ko man.
Non, kenn rafetlu ko.
Depuis bi ma ko déggee laa ne rafetlu ma ko. Te man xam naa ko, nit ku baax la vraiment, kenn rafetlu ko, mais kenn yéenewu ko tamit fee mu nekk ne aussi tamit.
Déedéet, déedéet, war na faa mën a génn.
Comprendre nga ah.
Waaw, ma ne war na faa mën a génn dellusiwaat.
Waaw, bu génnee dina waa Jamra maa ngi leen di ñaan rek.
Dina yem.
Waaw, dina changer communication.
Waaw, comme Kaliphone rek, Kaliphone changé na lu bari ci communication.
Dina changer communication. Ñu ngi leen di ñaan ci doole Seydina Mohamed ngeen baal ko rek, dina changer communication.
Waaw.
Mais tamit gis nga bëgg buzz tamit bu mu jar yenn nii quoi.
Wallaay ndeysaan, bad buzz mooy bad buzz.
Dëgg buzz baaxul. Buzz moom c'est pas bien. Ci Sénégal buzz jaral na leen lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne. Mais man imaam xaw ma nan Cissé su ma ko déggee muy wax dama naan est-ce que kii nit la?
Nit la kay.
Man su ma ko woowee téléphone dama naan est-ce que yow nit nga?
Cheikh mo Cheikh Cissé.
Te nit ku baax la, day wax ak soo ko woowee téléphone barke Seydina Mouhamed day wax ak yow wax bu normal,
Bilaay.
D'accord.
wax loo xamante ne yow di nga ko mën a dégg ci sa nopp, mais buñ ko dëppee caméra yi mu doon beneen personne. Doo comprendre quoi.
Wax jaya bari.
Doo comprendre. Ñu ngi ñaan waa Jamra nañu retirer seen plainte boobu rek, ñu baal ko te Yàlla tax.
Non, liggéeyam la.
Loolu rek laa amoon ci lu may wax.
Macha allah, message bu am solo.
Xam nga Aliou, Cheikh Cissé juum na, du noonu?
Waaw.
Juum na de. Mais man Maam Matar Gueye Jamra dafa ne moom diine lay xeexal, du noonu?
Waaw. Waaw.
Léegi ñu commencé benn affaire Aliou. Gisoon nañ ci borom ñaari tur yi, yaa ngi dégg, ak leneen ak leneen, yaa ngi dégg.
Waaw.
Ñun ñi nga xam ni mbokkum diine, xam nga lu tax Aliou alxuraan du xew yi?
Lu tax?
Xam nga ko?
Déedéet.
Lettre la bu amul timbre. Aliou lañ ci def, mais Aliou kese lañ bind, mais bindaguñu Aliou si. Mun nga ci def Aliou si, mun ñu demaat ay téeméeri at mu nekkaat Aliou kese. Bu la neexee nga def ci Aliou Faye, mu de nga demaat téeméeri at mu tuddaat Aliou kese. Bu la neexee nga def ci Aliou Gueye. Lettre la bu amul timbre, kenn moomu ko. Moo tax ku mujjee jóg, ku génération bu mujjee ñëw rek mooy gën a dégg alxuraan. Léegi yonent bi fatxu Màkk, signé accord yi mu signé moo gën a dangereux li ñuy Seex si sa def.
Kenn accord la.
Xaar, dañ ne ko doo dugg Màkka te signé wuñ ay accord. Mu ne ko ban? Mu ne ko ku bàyyi ci yow ñëw ci ñun dang ñu koy delloo fii ak 10 at doo xeex ak ñun. Xam nga lan la? Yonent dafa def bataille psychologique. Est-ce que Maam Matar aussi mi ngi xeexal diine de bopp diine, mais Maam Matar bi muy def plainte yi ba léegi, plainte yi dafa am ñuñ ko jagleel ak ñuñ ko jagleelul. Cheikh Cissé juum na laa wax, mais plainte Maam Matar yi dafa am ñuñ ko jagleel ak ñuñ ko jagleelul.
Waaw. Ah, yow loolu nga gis.
Ci Maam Matar laa wax.
Waaw.
Maam Matar maa ko ko wax. Ba pare diine kenn du ko yóbbu ci justice. Diine dafa am àtte boppam.
Fu ñu koy yóbbu?
Ma ni dafa am àtte boppam, n'est-ce pas?
Mais Sénégal amul àtte di.
Waa xaaral tuuti rek ma wax la, xaaral tuuti ma wax la rek. Non, man li may wax mooy wax naa la, man damay jàngale.
Waaw. Waaw, allez-y.
Diine dafa am àtte boppam. Tey bu ma Ndeye Gueye tooñoon, dafa am lu ci diine wax. Tey bu ma ko yóbboo justice, li diine wax bokkul ak li justice bale wax.
Li tey jii suñu gëm-gëm ñun li ko tënk ak li tënk suñu justice àndut. Parce que gisuloo benn sëriñu daara ñu nangu koo def ministre. Arrangé wu leen. Du dëgg.
Yow fi nga bëgg a orienter affaire yi.
Non, orienté wu ma ko foofu, mais Mame Matar, xaaral tuuti rek, damay wax dara.
Allez-y.
Mame Matar, léeg-léeg xoola borom ñaari tur yi bi mu amee bañ taal drapeau bi, ñoom ñoo may borom ñaari tur yu bari kayit ñu dem.
Waaw, allez-y.
Est-ce que xeex bi noonu la woon? Dama ne Lat Joor tey boo ko woowoon, boo Lat Joor xeex ba mu doon xeex, est-ce que mun nga ko xeexaat nii?
Non, bokkul, contexte yi bokkul.
Contexte bi muy xeexee, bu ma sañoon ñu changé ko. Xam nga lu tax? Imam Cissé bu amee fitu ñëw di wax capote, am dafa am xeexu un, am xeexu numéro deux. Xeexu numéro un bi su ko xeexoon, numéro deux bi du dugg. Chaque jour dina yóbbu nit. Dafa am wax bu ñu war a xeex te xeexuñu ko. Moom day toog ci internet bi gis ku teg jigéen di ko yàq, di ko wax naka su dul noonu, ñu wàcc noonu. Xaara.
Mais yooyu.
Waaw, mais Jimbori mi, est-ce que ça va?
Xaara. Xaara. Xaara, xoola, barki salaatu.
Jimbori mi, est-ce que lépp?
Non, da ngay déglu, da ngay xoola ndeye, su ma la waxee am na loo xam ne xam-xam la, ndeye, bu ma fa duggee rek bul intervenir.
Man waxuma de, dama.
Non, bul non.
Damay laajte Nit nga wala déet?
Xoola. Da ngay déglu, da ngay déglu.
C'est ça que je demandais.
Ndege li ngay dugg nii maîtriser woo ko, noppil.
Moo tax waxuma, mais.
Waa léegi noppil, léegi noppil. Li may wax ñi koy déglu ñi ngi may dégg.
Parce que li ngay wax moo nga doon waxtaan sànq.
Non, da nga may déglu ma wax la. Fan laa doon waxtaan sànq? Fan laa doon waxtaan sànq? Mais samay wax la, déglul rek ma wax la. Aliou, Aliou, xoola, bu dee dañoo damm loxo nit, lan da ngay faj, da ngay lij, da ngay xeex damm-damm bi wala lan ngay def?
Dangay xeex damm-damm bi wala.
Lan ngay def bu fekkee dañoo damm nit, dañoo damm loxoom? Da ngay wax damm-damm bi wala lan ngay def?
Dangay xool lu tax ñu damm ko.
Léegi lu tax ñuy damm loxo yi nag, Aliou?
Mais nga yaakaar.
Yaa xoola, yaa ngi may dégg, xoola, dama ni du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon mu pelent nit, du dëgg.
Waaw.
Mais dama ni keroog biñ fi ñëwee dama ne la ndax xalaat bi xalaati boppam la wala xalaati mbooloo la? Su dee Xam nga su non, bu fekkente ne xalaati mbooloo la.
Mbooloo la. Mbooloo koy def, waaw.
Waa xaara tuuti, bu dee xalaati mbooloo la, mbooloo ma da ngay dem xool ba xam ñoom ñëpp ñoo maase. Bu dee ñoo maase, dañuy waxtaanaat ci loolu parce que dafa mage. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Dafa mage.
Dafa mage. Da ngay dem seeti mbooloo mi wër Maam Matar. Su fekkente ne ñoom ñëpp ñoo yam âge, dañuy waxtaanaat. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Yemuñu âge moom.
Ah?
Yëpp âge moom yemuñu.
Waa déedéet, déedéet, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Tey kenn ku nekk fi mu toll lay doxee di ko waxee.
Waaw. Waaw.
Dama ne tey jii nii ni ngay gis nii affaire Jamra. Xam nga keroog mu ngi def plainte bi, ñu yéen ngeen dem jëli ko, mu ciy tudd lu paase. Am na wala amut?
Waaw.
Tuddaat nañ ñu paase.
Waaw.
Ay affaire de rangu, affaire waykat boobu Waly Seck, nangam nangam, xam nga mi ngi koy tuddaat. Est-ce que loolu moo leen fa indi wala affaire Cheikh Cissé moo ñëw? Ba pare kaam wax la dara, Cheikh Cissé laa wax de, Cheikh Cissé man dama lay wax pour ne la Cheikh Cissé lii mu def ñu yóbbu ko, am na beneen méthode boo xam ne bu ñu ko defee dootuñu amaat yu demee nii.
Ban méthode nga bëgg a wax yow?
Ok, mooy képp ku nga xam ne xam nga Cheikh Cissé bi ñu ko gisee muy màcc ween ak naan day tëdde, foofu la woon affaire bi. Am na wala amut?
D'accord.
Waxal. Mais lu tax ñu gis ko mu ne day, nga baal ma si wax bi, day macc ween di tëdde jigéen ñi, réglé wuñu loolu, ñu ne ñëw ñu bàyyi ko ba mu ñëw ba fee ñu doog ko kar.
Parce que loolu waxam la.
Déedéet, déedéet de, kaay ma wax la dara, ké kaay ma wax la dara.
Mais loolu ça n'engage.
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu, ndéegee déglul ma wax
Mais lii dafa laal lu mu warul laal.
La. Bi nga génnee.
Voilà.
Waa xaara.
Laal lu sacré loo xam universel.
Waa déedéet, Déedéet, waa xaara tuuti ma wax leen.
Waaw, allez-y.
Ma wax leen, xoola, boo laalee jigéen rek, jigéen moo gën a garaaw lool.
Chaque jour nga toog ci palaat bi yàq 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 fi jigéen kete bi.
Non, ndéegee xoola kii Aliou, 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 xam nga lu ma bëgg, Aliou, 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 kaay ma wax la, ndéegee ma wax la dara, ma wax la dara.
On te dit la
Am na loo xam ne bugguma la ko wax, dinaa la ko wax.
Waxal, maa ngi lay dégg.
Gis nga man li may wax nii dama ko xam.
Ñun xamuñu li ñuy wax.
Non, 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 da ngay weddi loo xamul. Non, non, xaaral.
Weddiwuma.
Waa Aliou.
Léegi maa ngi ak yow.
Aliou Aliou xam nga ndéegee yow da ngay émission, man damay jàngale chaque jour ma wax la ko.
Mais dama bëgg a xamante ne Man yow yow mi jàngale nga jël lépp, Man jàngalewu ma dara xaw.
Da ngay émission, damay jàngale. Waaw, man nag damay jàngale.
Yow lépp nga jël lépp, man
Dama non, xaw ma dara, xaw ma dara.
Mais dama la bëgg a wax.
Yàlla rek a xam.
Comme moom dafa wax ci jigéen, yow tamit fii ngay toog des fois yekk fi jigéen keteme, ah, mu ngi noonu.
Non, man xam nga lan laa bëgg, Aliou.
Ba après dañ lay
Wala Ndeye Gueye, sooy wax dama lay déglu.
Jimbor nag.
Man bul ma saraxe.
Mais
Munoo ma saraxe. Non, yi ngay def nii da nga may jéem a saraxe parce que li ngay weddi xamoo ko.
Weddiwu ma la.
Barki la yow demal indi ku am xam-xam mu toog fii.
Aw ma xam-xam.
Non, li jëntuwuma loolu.
Bokk lu ñu Yow li nga wax laa wax, yow li nga wax dëgg la.
Déedéet, ci li may wax.
Waaw.
Mais dama ni la waaye yow tamit chaque jour nga toog fii yàq jigéen lu mel ni kete.
Aliou, Aliou, léegi Aliou, dama lay wax sa aqulaay taala.
Léegi waaw.
Xoola, barki Seexu Tijaan, barki Baay Ñas.
Waaw.
Mus nga ma gis ma yàq nit? Soo ma waxee rek damay jàngale.
Non, yow doo yàq nit.
Man du may da li lislaam wax, branche bi laay dem topp.
Non, yow doo yàq nit, da ngay jàngat. Ba Jàngale waale, lancer sa message.
Jàngale pare ci. Waaw, jàngale, mais pour ma song ji, xoola, képp ku yàq benn jigéen, Ndeye Gueye, kooku lañ war a dóor 100 yar.
Mais defal naa xam.
Yaa ngi dégg, mais xam nga lan laa gis, Aliou?
Waaw.
Boobu ba tey plainte yi moo bari ak wax ju bari ji ak ku ñu ku am ak diine histoire, yaa ngi dégg, ñu may la buzz.
Mais est-ce que mu plainte, parce que réew mi réewu yoon la.
Waa, xam nga réew mi réewu yoon la, ma wax la dara.
Waaw.
Suñu gisatee nit mu génn publiquement si ñëpp di gis, mu ne damay macc ci xale yi di leen tëdde, la ñuy njëkk a dem ci yow ne la arrêté.
Waaw. Waaw. Est-ce que xam nga ne ñoom yëkkati nañ seen téléphone woo ko wala laaj?
Non, biñ ko woowee téléphone mooy bi mu waxee wax boobu, bi mu waxee kàppoot yi.
Mais xam nga dafa am yoo xam ne jumboori du lépp nga mën a, du lépp nga mën a dafa am loo xam ne
Non, xawla du lépp Mais xaaral ma wax la, du lépp nga mën a wax.
Waaw.
Mais buñ man su ma doon maam Matar, su ma la gisee yow nga génn en tant que xoola li Yàlla wax ni njaaloo bu ko kenn def, nga ne ma damay njaaloo, si laay dal sa kaw.
Waaw.
Kan moo wax day njaaloo?
Moo ko wax, mu ne damay nàmp weenu xale yi di leen tëdde.
Moom xanaa amul jabar.
Waa, xaar tuuti rek bu xaara xaara booba la loolu la.
Non, Ko kay kii kay amul.
Aliou. Aliou. Aliou, xoola, loolu la njëkk a wax. Mais Aliou, lan moo tax fajuñu bu njëkk bi néeg ba bu mujj bi ñëw? Xoola, sooy faj dara, xam nga fan nga koy faje? Su ma la gisee tey nga nuyu sama jabar, du noonu?
Waaw.
Hmm? Nga xool ko benn façon xool, yaa ngi dégg? Su ma bëggee mu dakk, nan laay def?
Ngay artu.
Mais ku artuwul da ngay àtte. Slogan wu Pape Alé Niang boobu, déggoo? Ah, ku artuwul da ngay àtte.
Waaw,
Xoola l'islam, xoola l'islam.
Ma nga sébi xutaan.
Déglu ma, l'islam, est-ce que xam nga lan la bëgg? L'islam, xam nga lan la bëgg?
Lu mu bëgg?
Artu la wax, waxul bul dem àtte, li artu.
Lislaam looloo ko gënal sax.
Artu.
Waaw.
Mais pourquoi duñu artu, dañuy dem àtte ji?
Mais lii artu la.
Déedéet, seetat, mais ak kii Aliou.
Aliou.
Waaw.
Aliou.
Est-ce que xam nga Est-ce que xam nga ne Jamra Waa, defal ndànk, est-ce que xam nga Jamra li ko ëmb?
Aliou, waa, xaaral tuuti. Aline, xaaral. Bi mu nee day nàmp. Xaaral ma wax la. Waaw.
Am na ay juriste, yaa ngi dégg?
Waaw.
Am na ay médecin.
Waaw.
Am na ñoo xam seen xam-xam ci wàllu film la màcc.
Waaw.
Am na ñoo xam seen xam-xam ci communication kese lay dox.
Waaw.
Lépp lu waay def, am na ñuy toog jàngat ko ay fan yi fan yi fan, topp loola ba mu sës.
Waaw.
Soog a réagir. Maanaam réaction dafay ànd ak nga am ay foo taxaw fu dëgër.
Waaw.
Moo tax nit du wax rek nga tëb tëb dal ci kaw.
Waa, léegi ma ni Jamra ci boppam, ah.
Waaw.
Cheikh Cissé mi nekkul ci dëgg, faralu ma ko de.
Waaw. Waaw.
Nekkul ci dëgg, mais dama ni Jamra seen plainte yi dafa am ñuñ ko jagleel, maa la ko wax.
Waaw. Man loolu moo ma jaaxal.
Demal nga woo leen ñu ñëw fii. Dama ni dama ni Kaay ma wax la benn ak Jamra, man maa ne la seen plainte yi dafa am ñuñ ko jagleel, am ñuñ ko jagleelul.
Waaw, allez-y.
Cheikh Cissé nekkul ci dëgg laa wax.
D'accord.
Cheikh, man dem naa ba affronter ko pour jàkkaarloog moom mu sëgg. Am na wala amul? Du ma wax ku bon la de, dafa juum. Dafa juum. Yaa ngi dégg? Voilà, dafa juum, mais Jamra laa wax de. Jam bu fekkante ne yow nee nga da nga bëgg a teewal lislaam yow. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xoolal, dafa am nooy taxawee. Lislaam amul xàjj, amul seen. Ku deko ne yat bi daf lay dal. Am na wala amul?
Ci kaw dëkk boobu di dund 100% l'islam ci seen at.
Non, kon ñoom nañ toog. Bu dee dunduñu lool.
Non, non, mënuñoo toog.
Ma ni kaa ma wax la benn, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Wax naa la sànq ne la xeexu daaw du xeexu ren.
Waaw.
Non, l'islam nii dafa am laaj bu mu laaj ku ko xeexal. Léegi kenn xeexalu ko. Mouvement yi, mouvement yu bëri, mouvement lañ koy wax du.
Mouvement, waaw.
Noonu la demee.
Yaa ngi ci, waaw.
Léeg-léeg bu dara xewee te yënguwuñu, dañ naan mouvement ba tas na. Ñu bañ ñu ne mouvement bi tas na dong moo tax ñu ànd ak ñàkk duñ leen wax wax boobu di yëngu. Léeg-léeg nga gis si kuy xoola dañuy yëngu di wane ni ñi ngi fi, fekk du noonu. Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Alioune.
Waaw.
Fatou xaw ma.
Uslu.
Maa la ko wax.
Fatou.
Fatou Uslu.
Fatou Uslu, sa doom bi yàlla na ko yàlla yëkkatee jàmm ak salaam. Yàlla
Maa la ko wax.
Ah, dafa tawat.
Jàmm ak salaam. Ci barke Seydina Mouhamed.
Yaa ngi dégg. Xoola Aliou, xam nga man lan laa lay wax nii.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Ñun ñii ñëpp yëfi diine suñu yëf la.
Effectivement.
Am na wala amul, Aliou? Aliou, bu sif neexul, est-ce que sippili dina neex?
Déedéet.
Suñ la gisee nga laal point. Xoola tey nit ki bu taxawee ni damay nàmp di tëdde ci jigéen ñi, Aliou, loolu du kaa.
Waaw, loolu tamit c'est.
Kaa la de.
C'est un peu.
Nga toog gis ko xam ne jabari jàmbur, nit génn ci internet bi toog naan kooku nii, kooku naa, lu xam ne lislaam dafa bañ loolu. Yaa ngi dégg? Ñu bàyyi kooku muy tereene ci dëkk bi, day tereene de, du dëgg.
Waaw.
Tey ñu ñëwaat ba fii, loolu tamit ci mbir mi la. Man soo ma joxoon Jamra ma yor ko laa wax de.
Waaw.
Wax yi nii, wax yi doo ko xalaat sax, doo ko ñimee xalaat pour wax si ko.
Moom pour moom, ah, moom pour moom, moom mi pour moom. Moom mooy procureur bu mag bi.
Non, xoola Ndeye Gueye, Ndeye Gueye.
Procureur ki.
Ndeye Gueye, xam nga lu ma bëgg, yow doo ma nangul ba mukk.
Non, bañaluma la.
Ndeye Gueye, xam nga ma yow. Ndeye Gueye, yow laay wax léegi, est-ce que xam nga ma?
Xaw ma la, jéemuma la xam sax, lijjantiwuma la.
Xoola, waaw, moo tax nag ngay dof chaque jour si man.
Xaw ma la.
Ndeye Gueye, man xaw ma dara de.
Xaw ma la.
Ndeye Gueye.
Yow da nga yaakaar.
Xoola ma, non, xoola ma ni Ndeye Gueye.
Ci mbir dañuy waxtaan.
Ndeye Gueye, non, bul ko jëmale ci man. Non, li ngay wax nii, li ngay wax nii, xoola li ngay wax lu bëri ci émission. Da ngay wax ay wax yoo xam ni, xaaral ma wax la, déedéet, léeg-léeg da ngay wax ay wax yoo xam ni man dama lay bàyyi noonu rek mu dem.
Mais Jimbori.
Non, saa boo nee nit ki kii dafa yaakaar ni moom moo xam. Non, man yaakaaruma damaa xam.
Non, mais xam
da nga maa laaj lu ma xam, lu xam ni ci laa bokk muy diine, ma wax.
Mer quoi, parce que
Yaa ngi dégg? Non, meruma de. Mais meruma de.
Non, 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 non,
Mais bul ma wax loolu, bul ma wax loolu. Waxuma la damaa xam. Dañ may laaj lu ma laaj, su ma si xamee ma wax. Sama xalaat laay wax, sama xalaat loolu laay wax de. Su may wax sax dama naan su doon man la, loolu laa wax. Wala du noonu, Aliou? Chaque jour dama naan la su doon man nii laay def.
Waaw. Si c'était vous.
Jeex na.
D'accord.
Waaw, mais bul ma wax ni ay nee na moom dafa yaakaar ni moom moo xam wala nangam nangam.
Yow yaay Ma ne yow Yaay procureur bu mag bi.
Non, man xaw ma dara. Non, man xaw ma dara.
Yow yaay procureur bu
Ma ni ñun, ma wax la benn affaire bu ñu sañoon.
Nekk procureur bu mag.
Non, déedéet, déedéet, yow mii, non, xaaral.
Taxawal, waa taxawal. Nekk procureur bu mag.
Man du ma procureur.
Ahmed Cissé jàkkaarloo yow tëdd nekk na.
Non, man du ma procureur. Moom Waaw, non, moom Non, déedéet, déedéet.
Nekk procureur bu mag. Moo tax Koura Macky jóg évadé.
Ak Ndella Madior.
Ak Ndella Madior.
Déedéet, déedéet.
Yow yaay procureur bu
Non, man du ma procureur de. Xoola Aliou.
Waaw.
Yonent bi dafa mujjee, yàlla ne ko dama lay yónni sa xeet yi. Ñun ñëpp ay yónnent lañ. Moo tax l'islam diinay fàttalante la.
Fa zakkir in nafaati zikra.
Waaw, xoola, du ma ne la Ahmed Cissé wax naa ko nangam ak nangam. Mais du ma ne lii waxuma ko ko woon.
D'accord.
Kan, Ahmed Cissé?
Waaw, parce que man boo defee dara ni ngay gis nii dama lay woo. Ba départ bi namp yi ci la départ. Yaa ngi dégg? Mais boo déggul waxi sa xarit di nga dégg waxi police.
Waa police waxi Dégg na waxi police.
Du dëgg. Yaa ngi dégg?
Déglu ma.
Mais li ñuy wax mooy li ñuy wax, Aliou, lépp lu teggi newul loo xam ne mënuma ko seetaan ak suma njaboot.
Man lay attaqué.
Mënuma ko seetaan ak suma njaboot.
Doom day
Xoola, loolu dama naan la lii teggi ko nga teg ko nali. Am na wala amul?
Effectivement.
Ba pare ñun dañoo war di teel a jóg dem ci kaw nit ki balaa moo exagérer, parce que message bi jàll na ba pare.
Maanaam yow di ngay faral di wax ne nañ teel a coupé yëf yi.
Balaa beneen am na message yoo xam ne xanaa am loolu léeg-léeg, Aliou.
Waaw.
Fii la amul Europe, dañ naan la jàllaleel ñu message bii, même waa ji jàllale ko ñu rey ko, na message bi jàll rek.
D'accord.
Gis nga message bi, xoola message bi, même tëj nañ Ahmed Cissé, mais gis nga message bi dem na de.
Kii ak Père Ngoné ci
Waxal. Yàq na li muy yàq. Wala déglu ma, yàq na li muy yàq ba pare. Am na wala amut?
Waaw.
Non, lii yëfu diine la, daf ma naqari. Yaa ngi dégg? Publier biñ ko publier naqari na ma. Jàpp biñ ko jàpp ci affaire bi, affaire bi di gën a am buzz, metti na ma. Du dëgg. Pour man waroo përt sax bay pëtët.
Mais ñoom woo nañ ko.
Mais woo nañ ko, mais dama ni nàmp ya, nàmp ya, nàmp yi.
Xam naa ci nàmp yi, mais niñ ko publier ci jàpp geeg yooyu.
Waaw.
Ñoom woo nañ ko avant ñu koy porter plainte.
Waaw, xaaral ma wax la, ma ni nàmp ya, nàmp ya ba léegi.
Waaw.
Du ma wax daf ma ragal de. Mais nàmp ya ba léegi daf lu tax mu may daw? Nàmp ya ba léegi mu may def nii wala waxal.
D'accord.
Sonn naa ci de.
D'accord.
Waxal. Su ma déggaloon du yegg si fii ak ñii, du dëgg.
Est-ce que xam nga Est-ce que xam nga Jamra am na lu bari lu muy lijjanti ci suuf, moo ëpp fuuf li mu yëkkati ci kaw.
Non, xam nga ñun, xam nga man lu may wax.
Yàgg ngeen ci Jamra.
Xam nga lu may wax man.
Waaw.
Mouvement boo mën a gis, mouvement diine moo ko ëpp doole. Man xaw ma Jamra, xaw ma sànnira.
Mais mouvement diine la quand même.
Yaa ngi de. Non, xaaral ma wax la. Non, Jamra.
Waaw.
Tey jii ma wax la benn affaire. Jamra ak yooyu nekk jullit a ko gën. Ñun ñëpp ñu nekk jullit.
Waaw, loolu am na solo.
Jamra nekkul mooy ñiy lijjanti ñun. Man Jamra lijjantiwu ma leen, lijjantiwuñ ma man. Man sama diine, xaaral ma wax la, sama diine moo ma tënk.
Si si.
Mais du Maam Mataar moo may tënk man.
Ñun ñëpp diine.
Comprends nga li ma la wax?
Waaw.
Parce que su ma duggee si pax, man kese maa fay tëdd, du Maam Mataar moo may jubbanti. Xoola diine fii, ma wax la, ku jàng ak ku jàngul mun nga lijjanti sa bopp laa wax. Mais bu ci da xam nga lu ci dugg tey bañ koy fowee.
Waaw.
Ay nit toog ne ñoo koy garder, ku la noonu daa di déborder.
D'accord.
Xoola garder bi nga koy garder, Aliou.
Waaw.
Man ma nekk sa noonu moo tax ma koy jéem a déborder.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Waaw, parce que diine léeg-léeg bëri na fi ñuy fowee diine te joxuñu leen pelante laa wax. Yaa ngi dégg?
D'accord.
La ñuy def noonu chaque jour ma ne la Aliou, am na garab yu ñuy jëmbat, bis bu ñu xullee ba màgg, waxuma la ko fii lu bëri.
Waaw.
Xeexu ña ndaw soosu sax dama ne la gars yi jëmbat nañ garab gu xam ni del xool dagg reen bi mooy doon problème. Fan yi yëpp gis nga ñu bëgg a dagg garab gi, garab gi lànk taxaw.
Waaw, ba ci sëy yi sax laata sëy yi tas.
Mi ngi noonu.
Waxoon nga fi sëy.
Xoola ma ni Problème mu Adji Sarr fii lañ toog ñaata yoon, ma ne la garab la bu ñu jëmbat. Léegi xob, problème mu xob yi la ñuy am, problème mu dagg reen yi dinañ ko am.
Waaw, boobu itam waxoon Waaw.
Bi ma la ko waxee ba léegi. Léegi waxatuñ waxi Adji Sarr de, ay compétition moo ci am, ay nit yoo xam ne ñoomu neen ñoo ciy noonoo di ci xuloo, waxatuñ sax ndaw si.
Am na solo.
Te ndaw see garab gi, mais car yi mooy ñan? Mooy ñi koy xeexal.
Am na solo.
Léegi ci car yi nga toll, reen ba mënatoo ci dara parce que màgg na doon garab.
D'accord.
Nañuy teel a da déjjati ëkk bi, déjji ëkk bi.
Wala mu faa dëgër.
Waaw, mooy sànq boo déggee ma ne la dañuy dem xool leen ñaat ba xam ña ban âge lañ am. Su dee ñoom ñëpp dañoo maase ci âge, loolu dañ koy waxtaanaat. Parce que Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb.
Waaw, moom de noonu lay doxee.
Parce que kii li wax naa la, timbre bi wax naa la ko.
Waaw.
Am kenn timbre ko, lettre bi timbruñ ko. Ku mujjee ñëw moo la ko gën a dégg. Ñooñu ñooy mën a, ñoom ñooy mën a àtte seen bopp. Mais boo jëlee sa àtte, sa âge, du gisoo tey jii sa papa yow munoo lu si ëpp paa yi duñ jubóog seen doom yi. Xam nga lu tax? Exemple laa la jox. Paa bi dañoo takkoon bëtam muy dox, yow nga ñëw say bët mureeku, soo ko waxee rek mu ne la da ngaa bëgg a taal fitna. Bokk leen li ngeen di xalaat. Bu dee ay paawu kese ko jiite, dañ siy waxtaanaat laa wax, dañ siy waxtaanaat. Yaa ngi dégg? Bu dee diine la.
Waaw, loolu
Bu dee seen yëfi bopp nag, nañ continuer.
Waaw, loolu moom Saafara na loolu ngay wax noonu yëpp.
Yaa ngi dégg? Ah.
Waxtaan, alxuraan waxoon na nañ waxtaan, loolu la wax yeneen Wasaawirhum fil amr.
Jeex na. Ba juboo.
Del waxtaan.
Yaa ngi dégg? Mais bi dee mbirum diine la, yow xam nga ne bu baax yëfi xoola l'islam sax dafa la ko wax, àndi xale kese kese baaxul, àndi mag kese kese baaxul.
Loolu Yàlla saafara na ko. Déedéet. Baaxul, déedéet.
Àndi xale bu am ay mag moo baax.
Ñu koy rax.
Am na benn sëriñ bi mu démarré fii, ñëpp ne du dem, ndekete ay xale rek a ko wër. Am benn boroom xam-xam ne leen gis nga lii yëpp mu fondement du fay mooy sëriñ Touba. Ay xale ñoo ko wëroon ba muy départ. Tey ji xale yee màgg li léegi gisoo yëfi sëriñ Touba day gën di dem.
Ndeysaan.
Parce que dafa songu xale yi, xam ne mag ña raw nañ ko.
Liggéey ca ñoom.
Liggéey ca ñoom.
Ndeysaan.
Tey moo tax murit di gën di am doole. Am na temps nekk murit gàcce la woon.
Jëf.
Yaa ngi dégg? Dama lay wax, xoola fii bëri na fi ñuy yëngu, dama leen di seetaan ci télé bi, fay télé bi, laajal sama jabar, dañuy départ ma fay télé bi jaaxaan.
Di xool ci kaw.
Wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg?
Jimbori mi.
Waaw.
Seetlu nga leen ah.
Waaw.
Jimbori ba ma ko ne util jabar ba tey chaque jour danaan laaja sama jabar.
Déedéet, non, dama lay wax li may def quoi, parce que am na ñoo xam ne man du ma leen seetaan quoi, du ma leen seetaan quoi. Xoolal lii nii, lii nii, lii nii, lii nii, lii nii, moom mii leer na ko.
Jimbori Yàlla gudd fan waay.
Bëri na ñu ñuy wax ci Sénégal du kaa. Barki salaatul fatiha du kaa. Tey boo génne nit ñi àdduna, boo ci génne woon nit ñi, est-ce que dina saf dara?
Déedéet.
Du saf dara. Léegi boo ci dugalaatee nit ñi, kon nit lan la war a def? Aliou, nit day nitee. Mais bu déedéet, nit da ngay nitee.
Nite mooy garabam.
Nit
Waaw, mooy
Parce que
nit de.
garab,
tey nit ñi bu ñu demee ba yam ak mala yi, génneel nit ñi bàyyi fi mala yi.
mooy gën de.
Waa doy na.
Mais nii ñuy doxalee ci politique, ci lépp affaire yooyu, affaire bi dafa changé.
Les données ont changé.
Ok, waaw.
Merci.
Mu yéen.
Merci Jimbori.
Waaw.
Li nga def noonu am na solo. En tout cas je crois que waa Jamra dégg nañ, dinañ dégg sax bi.
Nañ ci waxtaanaat,
Waaw, dinañ dégg
Dañ lay porter plainte de.
nañ ci waxtaanaat.
sa message bi.
Yaa ngi dégg.
Mama Matar lay porter plainte de.
Deet Mame Matar nag, Mame Matar nag du
Na ma porte plainte. Dama indi ko.
Mama Matar de ay plainte am rek la yor moom.
Dama indi ko. Dama indi Maam Matar fii.
bu dee yor
Yaa ngi ne.
Mais Matar, est-ce que plainte yi du dañ koy tàppee, kenn du ko bind? Parce que bu fekkee dañ koy bind, kii bind dina metti de.
Non, est-ce que binduñu ci benn exemplaire rek, suñ kiiwee rek dañuy dugal foo kii bi rek.
Waaw, dañuy dugal tur bi rek ah.
Waaw. Non, non, Aliou, booy seet xoola entre maam entre entre maam Matar ak Cheikh Cissé
Ay Mama Matar, Yàlla gudd fan, dama koo bëgg.
Waaw.
dañoo sorioo, bokkuñu. Ñun waroon nañoo ñafe ba Cheikh Cissé du jot ci maam Matar.
Non, bokkuñ ko. Du ñu laale daal.
Waaw, mais bu ko laalee rek li mu bëggoon def na ko. Ba pare gars yi ñu ngi koy liggéeyal, ñu ngi koy liggéeyal.
Ay waaye sama yaram baa ngi metti.
Ñuy ñaanal doomu Fatou Uslu bi, yal na Yàlla yëkkati ko rek.
Non, Fatou doom bi day jëkk ci jàmm ak salaam ci barke Seydina Mohamed. Man Ndeye Gueye maa la ko ñaanal.
Tawat moom ak nit ñoo ànd.
Bébé bu tawat Yàlla da ciy def xéewal ci barke alxuraanu karim, ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw. Waaw, xéewal la, xéewal la. Da koy defar rek.
Waaw, ci barke borom Touba, ci barke Alaaji Fàllu mi ñu yaakaar.
Yàlla mooy defar, mooy defaree noonu ay xale.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Waaw kay.
Xam nga Yàlla liggéeyam ci nit moo tax xale bu Yàlla tàmbalee def dara ci moom rek faw mu feebar ko yu mel noonu. Liggéeyam moo oyoful daal.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Non, xale sax dañ la koy wax, buñ dañ naan la bala nga naan sama doom ji, da ngay xaar ba siburoog yooyu yëpp romb ba pare.
Waaw. Borom mu dem ba
Boo naan sama doom ji danaa la ah xaaral ma dugg ba génn.
waaw, yooyu étape yooyu faaw mu romb ko jàll te liggéey Yàlla
Waaw, xale am na noo xam ne boo ko defee du jaar ci feebar.
Kaay wax la, ñun nag ah,
Xam nga ko.
muy lan.
ñun on est des complicités avec suñu ñi commentaire de, on est des complicités. Ñun yëpp, ñun ak ñi seetaan, c'est la famille.
Waaw, ñun c'est la famille.
Waaw, ma ni am na loo xam ne sa doom boo ko defee du waxuma du feebar de, mais feebar du ko yomb.
Waaw, c'est la waaw. Baaxee ñu ko.
Xale bi bu juddoo ba ni put, da nga koy jël, nga jël këriñ nga def ko ci fourne, nga jël tuuti xal nga def ko ci, nga jël ndox def ko ci cin teg ko ci.
Waaw, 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 waaw,
Boo ko ci tegee ba xaw a gis ndox mi di xaw a sàcc saxaar, nga jël inde teg ci, nga jël xale bi teg ko ci inde bi, nga muur xale bi, nga
waaw, waaw, waaw.
Maa ngi koy ñaanal ndox mu naan.
tay ko. Bu yuuxoo rek nga yëkkati ko. Feebar bu ñëw da koy tisli mu jàll.
Am na ku ne nañ may Jimbori ndox mu naan ndax sonn na torop.
Non, xoola Ndeye Gueye, affaire commentaire indiwuma fi quoi.
Mais ku judd rek, mais ku judd rek, mais ku judd rek nga wax daal, maanaam fa mu juddoo rek.
Yéen da ngeen caaxaan quoi. Ku bu juddoo nekk liir def ko ko.
Waaw. Mais waaw,
Xoola am na ñu may dégg. Feebar bu ñëw da ngay jekki-jekki rek sa doom da koy tisli mu jàll. Man maa la ko wax.
mais bu ko weesoo nag,
Kan? Non, waxuma bu ko weesoo, bu nekkee liir daal nekk xale, soo ko ko defee nga teg ko foofu.
bu nekkee liir quoi, d'accord.
Boo ko tegee ni ma la waxee nii, yaa ngi dégg.
Waaw, waaw.
Feebar bu ñëw da koy tisli mu jàll laa wax, man maa la ko wax man. Ay ngasak yooyu yëpp du ci jaar.
Lii waroon naa koo teel a xam de.
Sëriñ la nag Jimbori sëriñ la de.
Du ci jaar. Waaw, lu leer laa la wax.
Ah, Jimbori sëriñ moom.
Non, du ma sëriñ de, du ma sëriñ.
Mais xoola
Sëriñ la, sëriñ.
Loolu ay xam-xam la yu
liñ leen
Déglu ma, sëriñ la, ay garabu ay maam yu njëkk yi.
fi maam yi bàyyi. Yaa ngi ne.
Gis nga man bu ma dara dee métti,
Non, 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 du
baal Jimbori.
xoolal su ma woowee téléphone ma ne ko li moom la, mu ne ma jugal nga dem ci tool yi nga wuti taa ay garab ay reen.
non, du ma non, non, déedéet, du ma sëriñ, du ma sëriñ, du ma sëriñ, du ma sëriñ.
Voilà.
Jërëjëf Jimbori ci xam-xam boobu nga ñu baaxee.
Waaw, waaw.
Man nag malheureusement ba sama doom ji xaw naa màgg bu doon loolu.
Non, feek muy nekk liir di nàmp mun nga ko def, mun nga ko defal.
Ah, kon su ñu àgg di ko def.
Bu nawet bi jubsee aussi nga gis ni yow feebar dalay yomb ak yooyu tamit, dimbaleel docteur ay pono yi yàqu yeeg pono yi sax doom yi di dawal ak yëpp, génnee ko fa nga sànni ko.
Waaw, waaw,
Parce que yoo boobu nga xam ne minute mun na nen junni nen mun na fa nekk.
waaw,
Ba pare waasanteeru jën yeeg yooyu, soo waasee ba pare jëlal sa doomu taal nga jëlal waasanteer yi nga def ko ci mbuus, tibb doomu taal bu bëri teg ko ci waasanteer bi, fasaale ko teg ko ci sa mbalit, du am sax yooyu duñ fa tag. Xaar oto mbalit ñëw nga tuur yi. Ba pare boo ko defee nga jël mbër bëf, yaa ngi dégg, nga baxal ko Jo mbër boobu wala mbanto nga jox sa doom bu nekk mu naan kaas, nga sangee leen ko.
waaw,
Xam nga lu tax xale yi di feebar? Meññant bi dañ koy lekk te ndox du laal suuf. Bu ndox laalee suuf, comme duggoon na ci seen gémmiñ, bu leen laalee il faut ñoom ñu jebbi.
Mais kii nag nekkul fii, mu ngi Turquie.
Loolu moo tax xale yi di feebar. Non, man waxuma, dama wax pour ñëpp, waxuma ku nekk Turquie ak foo mën a ne.
Kii dafa wax pour ñëpp. Dafa wax pour ñëpp.
Yaa ngi dégg nga ma wala déggoo ma?
Nee na.
Waaw, bu dee nawet bi, xam nga léeg-léeg nawet bi day jub si, nga gis xale yi di jënd meññant bi di lekk, mooy yi nga xam ni daf ñorul ci ndeyam. Bu ndox laalee suuf, képp ku lekkoon loolu il faut nga siburu. Loolu tamit da leen di jàpp. Moo tax ma ne la boo defee mbër boof, nga baxal ko nekk ba ngoon, nga sang leen ci, jox leen ci kaas, mën nañoo mucc ci loolu, parce que yow mënoo leen a aaye meññant bi.
Mbër boof.
Bu njëkk ba, bu meññant yi musul ñor, dañ ko daan aaye xale yëpp, duñ ko lekk. Léegi nag da nga leen di bàyyi ñuy jaabante di def lu leen neex, loolu la daal.
Merci.
Après loolu sax benn bis mun nañ ci waxtaan bu baax.
Incha Allah.
Lekk yeeg yi ñuy def nii ak nuñ ko daan defee.
Loolu danañ ko Danañ ko def.
Yaa ngi dégg. Waaw, yooyu dañ ko daan def.
Loolu jàngale
Aliou, nañ fàttali loolu. École sax boo leen daan dugg, rang ngeen daan def, ñu yëkkati drapeau bi. Léegi dañ leen di bàyyi ñu mel ni soq bu tuuru, ku ne di dugg.
Il faut il faut tamit Jimbori ñu waxtaanee Il faut émission boobu.
Respect, respect, respect. Yaa ngi dégg. Respect.
Émission bi nga wax nii ak émission wàllu sëy ak ñi nga xamante ni dañuy jiiñ ay góor doom te fekk góor ñi juruñu ko, ñu bàyyi ba doom yi màgg ñuy soog a jiiñ ko ku ko jurul, ñu bàyyi ba doom yi màgg ñu ne ku góor ki juróo doom ji, diwa ko jur. Am na ci dëkk bi, ay nit a ngi koy dund fii.
Te ngay réew nga.
Non mais dafa ndànk, mais dañuy waxtaan rek, dafa am ci dëkk bi di nañ dem loolu après.
Ah, yaa xam de.
Non, yow kaa boobu man ak yow koy topp ak Aline de, loolu émission spéciale lañ koy def.
Ayca ayca, man moom maa ngi nii rek.
Képp ku ci am kaa bu demee noonu rek, woo ma téléphone. Wala nga woo Jimbori wala nga woo Aline.
Ay, xam nga lan la.
Yónnee leen
Ay doom yu màgg nga naan kii ma juróom yooyu.
Non.
Ma si woo.
Non, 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 tu comprendras de. T'as pas compris.
Waaw, ca topp kaa famille ngeen.
Dama ni la, dafa am góor ñoo xam ne dañ leen di jiiñ ëmb te fekk juruñu xale yi, juruñu xale bi.
Waaw.
Xale bi dem ba màgg, ku jigéen ka di soog a wax ka ko ëmbal ni ko sa doom juru kii, diw juru ko, yow yaa ko jur. Est-ce que comprendre nga ma loolu?
Waaw.
Dafa am ci réew mi. T'as pas compris.
Yaay, ah, man noppi quoi, rek may reeloo quoi. Yow yaay lijjanti loolu yow.
Wuyul, wuyul, wuyul kooku, dégg nga, après.
Hein?
Wuyul kooku. Man moom nu mu tudd?
Mu ne la nu
Dañuy dem ci beneen cas. Saliou Faye nee na daf laa invité woon ci benn fosco bu mu doon def. Te.